Barki borom Tuuba. Yéen ñii nag, man maa ngi leen di gërëm. Ba ma bëggumay wax, mais yéen maa ngi leen di gërëm.
Jóob.
Kii taxaw nii, borom mbaxane bu xonq bii, mooy sama premier musicien depuis temps xale ba tey, moom laay àndal. Am naa yaakaar ne de boo fi gisoon sa bopp mbaay, yaa njëkk dem àll yaa sëñ Mar Mbaay nga gore loolu, jóge ko sax ñëw ba fii dina ànd ak man. Booy yow yaa gore bi nga nekkee xale ba tey, 2014, 2015 ñuy wëyandoo di def boobu ba tey, yaa ngi fii te mosoo maa ba ku ñëw fii la la fekk. Groupe bi nag groupe bu ñëpp la. Barki Serigne Saliou Mbacké, groupe bu ñëpp la. Ku ñëw def lu la neex déggee, ndax fii mooy fee, fee mooy fii. Yàlla ñëpp am jàmm. Jërëjëf. Aca. Ndongo Njaay, doomu yaay ma xandoo. Bilaay yéen a def li tax, yéen a ma wan li tax ma fekk way way lébu mali maram loo ci ma xandooy dëgg dëgg ma xam sama xarit bi ma xam borom bi ci na ma naa lébu mali maram looy. Doomu yaay boobu baara, boobu baara, maag yow ñu door door ak bëgg borom jurule. Dëgg dëgg maxa maxa borom Pikin, maxa borom ay deebi, doomu yaayu Ndongo Njaay.
La ilaha illallah.
Dëgg dëgg maxa doy mi may woo ak bëgg Sëriñ Saal ak bëgg Galas bàyyi leen ci maxa doy. Dëgg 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 doomu lebu du fen, lebu du fen, lebu du baadoolo, lebu mali maram doy.
Fukki picc ñaari ay lebu lañu. Yàlla may
Sénégal, déglu leen ma way chéri bi bee ñëw na ak bëgg Serigne Abdou Karim fekk noonu la kër Serigne Abdou Karim axandooy.
Fukki picc ñaari ay lebu lañu. Ngor, Wakam, Yoff ñooy doomi lebu.
Bi ma la fekkee kër Serigne Abdou Karim li nga ma wax te nga ne ko Serigne bi ñaanal ko ci boobu wete laajal ko fara yaa nga fa woon ak ñëpp jaaraama.
Si gaay taxaw nga dox muy.
Ak bëgg Serigne Touba ak waa këram ci baxandooy ñoom doorandoo booba jamonoy kër ba sëy la woon booba ma fekkee naa man sii deey ci yàgg-yàgg bawul dara yàgg-yàgg ndaanaan nga doomu yaay Ndongo Njaay sama xarit bee Ndongo ay.
Ndongo Njaay, yow sa jabar daf may bégee. Boo ma weddee laajal Bos Baara ci Maxandooy chéri mi me. Waaw waaw.
Yow mooy foo nekkul mooy ko yàgg ba.
Nanoy Aliou, yow dama bëgg nga taxaw. Yow sama magu bopp nga, dama bëgg nga taxaw. Mais ñii dama door a ndoog ñoom. Yow dama bëgg nga taxaw, ma way la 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 neex.
Bos Baara yëngatul.
Maxandooy.
Maxandooy yëngatul.
Ci Maxandooy. Aliou. Ndongo Njaay woo ma Maxandooy.
Maxandooy nga ne lan?
Mariato. Asi Maxandooy. Yow Mariato, waaw waaw. Woo ma Maxandooy. Ci Aliou. Sama mag jee gore. Foo ma fekk di ma teral. Tey dama toog nga woo ma, woo ma. Ne ma Sidi bul ragal. Am nga mag yu la mën a teral. Am ngeen jaaraama. Su ma xewlee ngeen wuy si ma. Di ma dooleel, di ma jox seen alal. Bu la neexoon, waaw, nga ni bi ñu xamante yàggul lool. Waaye danga may bëggee, mag sama am ngeen jaaraama.
Bos Baara ba mu jàppee ba tey bawul, ba mu tooñee ba tey bégul.
Yow Aliou, lu ma lay fayee? Li ma la doon loo bi la Ousmane yëngal alxuraan. Waaye yow sa turandoo Aliou borom bul xattaab laay woo. Aliou dawloo jaasi. Neex a fekk Kaolack ndangaan. Mamba ya nga Kaolack. La ilaha illallah. Allah.
La ilaha illallah. Yaa ngi may bégal jóg te doxul, doxul.
Yow de yow gore. Barki dem mooy jaay lañ ma la présenté Mbour jee. Waaye booba tey nga jàpp baawuloo ma. Même bu dul soirée, danga may teral. Danga may woo. Danga may woo di ma teral. Am ngeen jaaraama. Sama mag ji dëgg, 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 neex a fekk Kaolack. La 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 la. Aliou, am ngeen jaaraama. Yéen a def li tax, yéen a def li tax ma woy ma Maxandooy. Li mu mali ma dem dooy.
Li mu Maxandooy.
Gis nga Maxandooy, mooy chéri mi Waaye Birama